Te di ko applaudir, di ko wax ne noonu la. Damay faral di wax ne question boobu def naa ci benn groupe ma nekkoon rek. Doon ma ko fa posé question démb. Mooy man li ma gëm mooy réew mi ñi ko gëm, gëm ni nga bëgg a doxalee, gëm sa projet, mais ñoom nga mën a dénk poste ñu doxal la ko. Mais ki nga xamante ne si yow bokku leen gis-gis, mën nga ko dénk sax dara mu saboté ko ngir bëggut sa réussir. Mais kooku waroo ko fa bàyyi mu exercer dara, da nga ko fa war a jëlee nu mu gën a gaawee. La fait que mu yees sax kay la ñuy wax, waaye def gi kay alhamdulilah. Après nga dénk ko ñoo xam ne ñu jub lañ te pare pour jubal, pare it pour jubbanti, nga xam ne ñoom gëm nañ li nga gëm comme doxalin, waaye dund nañ lu metti. Gis nga mbir mi, képp ki dund lu metti, soo ko joxee rek mu sàmm ko, ndax day xam li nga ko dénk lan la. Beneen bi mooy la fait que nga nommé nit, dem ba yàgg nga la nga ko nommé woon, nga am information yu wér que ne effectivement kii kat naka te du ku ñu war a nommé, kooku koy jërul xaaral, lu mu gën a gaawee nga tebbi ko fa moo gën. Man loolu laay gisee ne moom la Aliou Diouf bañ a def. Mooy nommé na nit koo xam ne am na lum ci umpoon avant, moo yeex ci nu mu gën a gaawee ci waxtu yi ci topp, xam na li xew, mu dénommé ko. Kooku lu ñu rafetlu la. Li ma noon kay mooy nga nommé ko ba pare, am loo xam ne mi ngi ci moom, xamoo ko woon, nga xam ko ba pare baa ko fa di diire muy gën a def jéeya. Kon loolu moom li ma ci gis mooy rafetlu ko rek ak applaudir ko.
Dañuy daal di demaat ci beneen point ñeel sortie bi nga xamante ni avocat wu Ousmane Sonko bi daal dina koy def, muy maître Saïd Larifou, daal di nay génn ni ki tey moom itam amal ab point de presse, daal di cay gindi lu baree bari ci ay poñ ñeel mbirum Guinée Bissau. Daal dina cay wax, waaye itam wax na ci éligibilité kii du leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Ci poñ bi ñu njëkk a ñëw bala ñuy ñëw ci mbirum Guinée mi, mooy leader bu Pastef nga xamante ni moom mooy avocat am, daal ne dellusiwaat ci ni nga xamante ni ñu bari ñu ngi naan dina doon candidat doon candidat. Moom la mu jàpp mooy kii di Ousmane Sonko amul dara lu ko mën a tee nekk candidat ci bu ko bëggee.
Non, xam nga problème bi opposition bi am ak ci candidature président Ousmane Sonko, daf lay orienté ci lu bari. Bu njëkk bi mooy opposition bi ak lu mën a xew, mooy xam nañu ne ñoom le président Ousmane Sonko saa yu séq ak ñoom pénc mi, sénégalais moom la ñu àndal. Loolu moom amatuñ ci lu ñuy laam-laamee. Waaye seen yitte ji ñu gën a am te gën a rëy mooy nan la ñuy fexe ba du séq ak ñun pénc mi, mooy du bokk ci ñiy laaj kàddu askan bi. Benn mooy débat boobu yëkkati ko, c'est un débat pour faux débat la quand même, parce que loolu du wax sax président Ousmane Sonko mënul nekk candidat. Pour man coowal politicien la, mais xam nañ ne loolu du wax ju wér. Amul lenn lu ko mën a gàllankoor ak lu koy tee nag candidat. Koo xam ne bi nga naan yow du nekk candidat 2029, élection yi fi mujj, yow li nga naan moo ko tee nekk candidat, loolu jaar na fi, am na. Te élection yi mujjee xew wote na, nekk na candidat. Te bu ñuy wax naan diw mënul nekk candidat, d'abord boo demee ci article ba lam bind lam signé mooy lan? Mooy mënul inscrire ci liste yi. Ku mënta inscrire nag mun loo voté, ku mënta voté moo nekk candidat, loolu la. Mais yow ku voté nekk candidat léegi, kon léegi la le problème? Kon li ñuy wax nii coowal politique la. Te it benn dañu xaw cuune quoi. Man li mu jàpp mooy opposition bi la fekkee yow nga xamoon lii ci koo xam ne moo yilif assemblée, mbooleem luy loi mu mën ko teggi, teg fa loi yi nga xam ne moo gën ko gàllankoor. Yow bu fekkoon ne ñoom li ñuy wax gëm nañ ko dëgg te mu nekk loo xam ne élément la bu ñu mën a téye, du ñu ko souligner, dañu koy bàyyi foofu noonu, bàyyi ko fu mu nelaw, bàyyi ko fu mu nelaw ba mu déposé candidature am, ñu dem yóbbu constitutionnel ne ko diw kat mënul nekk lii ndax lii lii lii. Waaye li la xamal ne ñoom gëmuñu ko sax, ñoom ñu koy wax mooy la fekk ñu suñu ko léegi nii ngir bëgg mu nekk coowal politique. Parce que bu fekk même bu nekkoon dëgg laa de, même bu nekkoon dëgg, président Ousmane Sonko mën na dem assemblée nationale ñu modifier loi.
Coowul candidature.
Non, xam nga
leader Pastef moo ko indiwaat ci.
Non, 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 pas moo ko indiwaat ci penc, parce que dañ ko ruumandaat. Dañ ko ruumandaat, mu xamal nit ñi ne que ne élection bu fi jaar bokkuma ci man la neex. Bi rabat bi jàllee, mais amul lenn lu ko tee nekk candidat, parce que avant muy génn it am na ay plateau yu jot a xew, mu déglu journalistes yi ak yenn chroniqueurs yi lañ commencé di évoquer mooy comme rabat d'arrêt bi génn na, effectivement mën na ko gàllankoor nangam nangam. Moo tax bi mu génnee mu ñëwaat ci wax ne amul nag lu mën a yàq sa mbirum candidature. Effectivement déjà jot na noo liyam, comprendre nga. Beneen bi yow bu loolu lépp jàllee sax, kii moom assemblée bi moo ko yëlif. Te lii tee nit ne lii tee nit nekk nit ay candidat, mais ay loi la. Naka ngay xamee yow assemblée boo xam ne loi boo bëgg mu jàll mu jàll fa, am loi bu fa nekk boo xam dafa lay gàllankoor pour nga nekk candidat, te askan bépp ne yow lañ bëgg nga nekk candidat parce que yaa yor solution bi, ndax projet bi yaa ko mën a doxal, ngay bàyyi loi boobu di exister foofu? Mënul nekk.
D'abord pour loo xam ne ci coow politique la rek, mais politiciens yenn saa dañuy bëgg benn bruit, dañuy bëgg wax am ñu suli benn débat boo xam ne amul benn sens, mais ñu nekk ci di coow lu rek la, mais du dara. Parce que li koy firndeel mooy amul lenn lu ko teemaa nekk, parce que li tax ñu naan mun koo nekk loolu am na élection yi ñëw mu bokk nekk candidat ba pare voté. Beneen bi mooy loi yi nga xam ne mooy tee nekk ni candidat, fa ñuy wote loi ak di ko fa defee foofu moo ko yilif, kon amul ko teemaa nekk. Te loolu lépp sax président Ousmane Sonko dana ko dindi incha allah. Man li ma jàpp.
Naka la koy gindee?
Ñu ko dindee mooy lënt lënt boobu nekk coow loolu nekk ci biir xel nit ñi, mooy 2017 27 moo jiitu 2029. 2027 day nekk candidat. Xaw ma ban maire la nekk candidat, waaye dina nekk candidat. Rien que rek pour raxas ci xelu ñëpp ñu bàyyi dutewu est-ce que mën na nekk candidat après rabat d'arrêt wala mënu ko nekk.
Waaw, mais moom.
Te ku ne xam ne juristes yi sérieux yëpp, juristes yi nga xam ne ñoo sérieux, donte nag am na ñoo xam ne nga gis ay juristes yoo xam ne dañuy toog ci plateau am ñu fa nekk di manipuler naan mënul nekk candidat, au lieu que ñu orienté ko, mais dañu koy bàyyi noonu duñ ci wax. Ku mel ne Daouda Mine su toogee plateau moom kese wala nga questionné ko ci, dalay wax ne mën na nekk candidat, dara mënu ko tee nekk candidat. Moom Daouda Mine loolu lay wax. Waaye tey su toogoon ci plateau am kuy manipuler naan mënul nekk candidat, au lieu que mu àddu ci benn ci wax, day bàyyi mu jàll. Loolu nag pour man c'est pas normal. Yow comme yow bu ñu la laajee da nga naan mënut a nekk, soo gisee kuy manipuler di wax ci wàllu yoon loo xam du dëgg, yow da nga ko war a freiner, nga leeral ko ne ko point boobu moom, sur ce point là il faut faire attention parce que il peut être candidat en 2029. Kon ça moom pour ci continuer, parce que yow yaa jàng, yaa jàng, yaa jàng, yaa xam lu waay, yaa ko mokkal, mais nga bàyyi ko muy continuer dem. Ma pour man affaire coowul politique la, du dara quoi, parce que c'est pas vrai. Président Ousmane Sonko mën na nekk candidat, dara gàllankooru ko pour ma nekk candidat, te incha allahu rabbi waxuma nekk candidat, waaye day nekk président de la République 2029 incha allah.
Merci Kébé. Naka nga jàngatee sortie maître Saïd Larifou di avocat wu Ousmane Sonko, génn na tey addu ci mbirum kii di Ousmane Sonko ci candidature am bi nga xamante ni temps yëpp ñenn ci askan bi ñu ngi ci wax dana bokk ak du bokk. Mu mel ni moom indi na ci position que ne dara mënu ko tee bokk ci ay élection jamono jile. Naka nga jàngate kàddu yooyu?
Man de yaakaar naa lii sax mi ngi suñu ginnaaw quoi, vraiment.
Oh, wax dëgg yàlla gars.
Jàppoon naa ni problème bi moom.
Waaye waxal waay, waxal waay El Hadj.
Réglé nañu ko bu yàgg yàgg quoi, ba mi ngi suñu ginnaaw, parce que c'est un faux débat boo débat.
C'est faux débat quand même.
Dëgg yàlla. Ñeneen ñoo fi jugoon di ko jéem a alimenté ci penc mi, mais ñëpp xam nañu ni wax dëgg yàlla Ousmane Sonko amul lenn lu ko mën a teree bokk.
Mais est-ce que coow li jeex na nag? Parce que dossier bi taxoon bokkul, dossier boobu saisir nañu justice pour ñu ubbiwaat ko, lijjantiwaat ko. Est-ce que coow li ba tey jeex na?
Waaw, dossier bu ñu saisir, mu am un élément nouveau, ñu war ko tàmbaliwaat à zéro. Ça veut dire que amu ci benn condamnation. Alaaji, lan moo koy mën a teree bokk? Xam nga pour dossier bu ñu dossier boo xam.
Ah, document bi nga ne mi ngi nii.
Waaw, xam nga.
Est-ce que noonu lay demee?
Ah, xam nga un élément.
Bind bi dee dee.
Est-ce que noonu lay demee?
Ah déet, li ñuy wax ana kii bi.
Xam nga Koo xam ni maanaam dañu naan kii mënta bokk ci élection, day fekk ñu condamné ko non seulement peine bi nga xam ne moom la ñu wax ni kun ko daan doo bokk, mais mu am ci une condamnation définitive.
rapport bi nga ne mi ngi nii.
Même bu ñu ko àtte woon première instance condamné ko sax, élection ñëw teewul day bokk. Bu ñu defoon appel, cour d'appel confirmé, bu ñu dikkee élection teewul day bokk. Balaa ñu naan kii du bokk, faw sa condamnation mu nekk une condamnation définitive. Mais loo xam ni fi mu ne nii wax dëgg yàlla amnistie bi jaar na fi, Sonko voté na fi, nekk na fi tête de liste yu ne jaar na fi tey. Pour man di may ñenn ñi sax, bon, Maître Saïd Larifou, il fait partie parmi les avocats d'Ousmane Sonko, bokk ci nag ci ñi gën a jàmbaare. Gis naa ko tey mu def sortie, xëy na moom yéeneem lay waxee rek et puis pour indi ay leeral. Mais man jàpp naa ni pour loolu ay faux débat la yoo xamante ni si ni ñenn ñi ñoo koy jéem a yëkkati pour di ruube, mais ñoom ñoo la gën a xam que ni Ousmane Sonko instant bi amul lenn lu ko mën a teree bokk ci élection présidentielle fii nii. Ñi koy jéem a yëkkati ñëpp nag ragal Ousmane Sonko képp a tax ñuy yëkkati genre débat. Ragal yàlla xam na ko.
Kébé Daa mel ne gars yi bëgg ñëw bokk moom kii bi moom.
ragal ko dong. Non, ragal Ousmane Sonko dong dong moo tax maanaam ñuy wax ay, parce que gis nga ni mu reprendre ses activités politiques, alaaji, di massifier waat, fas yéene def si ay renouvellement carte de membre am, fas yéene jaay aussi ay carte de membre, bëgg a coopter 1 million de militants identifiables, 10 000 cellules fonctionnelles. Alaaji, loolu bu ko nit ñi déggee sëñ bi, mais dañuy tiit.
Nañu naan élection yoo xam ni ku ci am 1 million moom daf lay leer nañ ni yow moom da nga jàll deuxième tour, maanaam gagné premier tour kay la ñuy wax, mais sa deuxième tour moom day leer naññi. Sëñ bi, waa léegi kooku noonu ñu ni la mi ngi dox ci tànk yi jëm, maanaam ci jéem a coopter 1 million de Sénégal, te Ousmane Sonko ku yeew la. Maanaam kon Ousmane Sonko, boo gisee le fait que mu ni nañu parti bi nañu fexee am 1 million de militants actifs, kon li nga ci mën a jàngate mooy élection yi jàll yi weesu ba mu koy gagné, ñoom amaguñu woon, parti bi amaguñu woon 1 million de membres. Léegi nag y a une masse silencieuse boo xam ni ñooy toog di observer, te ñooñu ku fi fal ñoo la falu. Maanaam Ousmane Sonko booy xool ñooñu lay tendre la main, ñi leen toog bi seen ruq yi di seetaan doy na, kaay leen ngeen soobu ci langue politique bi, di yëngatu, di jël ay décision, di wax seen gis-gis, seen xalaat comme tout le monde. Maanaam dafa fekk ñi nga xam ne dañuy toogoon jàpp seen njàmbur di observer, mu dikk pour tendre leen la main, pour delloo si leen. Léegi nag, au lieu que politiciens yi ñoom dem, sëñ bi, war a defi comme ni Ousmane Sonko, fii la ñuy toog di perte seen temps naan Sonko war naa bokkam du bokkam, dossier Mame Mbaye Niang bi fii cam langal rabat dare fii nii ba élection ñëw bu soobee Yàlla alaaji fekk Pastef liggéey lu am solo, ñoom liggéeyuñu dara. Mooy comme élève bi nga xam ni da nga war a def examen wala def devoir, sa moroom yi jàng.